Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin amin, wa ala alihi wa ashaabihi sawiri diwaani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki julli di, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonantaam Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di am mbégte bu baax fas yéene ànd ak yéen ci yenn ci ay fàttali yoo xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu moo ko def ci gan gu tedd gi nga xam ne moo dëgmal, te mooy shahru ramadan al mubarak, di weer woo xam ne wu tedd la. Suñu borom waxoon ci alquran ne: fa man shahida minkum sahra falyasumhu, wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Mu ne képp koo xam ne Yàlla dogal na ci mu fekkee weer wi, na ko woor, lu dul dafa nekk ci ab tukki wala mu feebar wala mu amee ngant. Su boobaa nag na konte fan yooya, bu jàllee mu fay ko. Mu nekk weer woo xam ne bu bari tiyaaba la lool. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu def ci ay xasida yu bari yu taqalikoo, waaye ñu tànn ci genn rek, jël ci yenn ci abyaat, fas yéene ko ànd ak yéen, wax ay ngëneel yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dig na ko ki nga xamante ne nii mi ngi koy taxawee bu ëllëgee yowmal qiyaamatil akbar. Bokk na ca xasida googu ñu tànn jël ci yenn abyaat, muy xasida faazal lasina aafasu ala siyaam sarim bihi uxliqa baabun lil iyam. Sëriñ bi radiallahu taala anhu nee na suñu borom subhaanahu wa taala dana texeel gaa ñi nga xam ne bi weer wi wàccee ci ñoom dañ ko wattu woon, maanaam bàyyi woon nañ ci lekk, bàyyi woon nañ ci naan, waaye bàyyi woon nañ ci moy ci mboolem seen juróom-ñaari cër yépp. Ndax dañuy wax ne koor du bàyyi lekk, koor du bàyyi naan, waaye koor mooy bàyyi lépp loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dala ko tere. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu nag nee na ñi nga xam ne wattu woon nañ koor gi ci loolu, suñu borom dana leen tëjal juróom-ñaari bunti sawara ya, ubbi leen juróom-ñetti bunti aljana ya, waaye suñu borom subhaanahu wa taala dana leen musal ci lépp loo xam ne ay coono la ak i jafe-jafe bu ëllëgee yowmal qiyaamatil akbar. Moo sëriñ bi radiyallahu taala anhu mi ngi wax ci biir xasida googu ne: yaraw na afdalal futuuri fi l qubuur wa fi l qiyaamati min al muxnil kabir. Nee na ñooñu nga xam ne doon nañ sàmm weer wu tedd wii di saxu ramadan al mubarak, nee na bu ëllëgee yowmal qiyaamatil akbar wala ba ñu tàbbal leen ci seen biiri bàmmeel, danañu fa gis lu dàq lu kawe li nga xamante ne nii moom lañ waajaloon seen bopp, te mooy ci seen ndogu ya. Nee na dañ leen fa fekk ci seen biir bàmmeel, jox leen fa yiw woo xam ne bu bari lay doon. Waaye nee na bu ëllëgee yowmal qiyaamatil akbar danañu am ak xéewal, am ak texe goo xam ne du bàyyi ko ci kenn ku dul borom boobu nga xam ne mooy aji woomal moom subhaanahu wa taala. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu nee na te ñoom bu ëllëgee Yàlla subhaanahu wa taala moo leen di seereelal boppam: saida xaaliqul wara li shaimin wa fi ramadana biridaawul qaimin. Nee na suñu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo bind mbindeef yépp, bu ëllëgee mooy taxaw seedeel leen ne ñii kat bi weer wi ñëwee ñooy ñi nga xam ne daan nañ ko sàmm, daan nañ ko woor, waaye bu guddi jotee daan nañ taxawal ay naafila. Ñooñu borom bi subhaanahu wa taala moo leen koy seedeel. Nee na su ko defee nag suñu borom subhaanahu wa taala waajal na leen aw yiw, tiyaaba ju baree bari joo xam ne day daw wut si leen. Nee na su ëllëgee nag ñoom ñu doon ñoo xam ne yiw woowu da leen di ñeel ngir sababu ñi nga xamante ni noonu lañ jàppe woon weer wu tedd woowu. Te nee na loola du bàyyi ko ci kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Sayxul Xadiim di wax ne: xibaatuhum indal ilahi waafira naalul muna fi darajatil axira. Nee na ñoom danañ am ay may yoo xam ne yu bari lay doon, yu kawe lay doon, bu ëllëgee yowmal qiyaamatil akbar ñu am ay daraja yoo xam ne du bàyyi ko ci kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Ndax àllaaxira ay daraja la am, sawara am ay darakaat. Yàlla ñu Yàlla boole ca ña nga xam ne dañuy am ca darajaat yooya, te Yàlla musal ñu ci ñi nga xam ne dañuy am ay darakaat. Kon xam naa dañuy taxaw foofu, bu beneen ne dinañ ñëwaat mottu leen xasida gi ba mu àgg, ñu duggaat ci yeneen insha allahu rabbi. Seen mbokk Modou Kara Lo Touba, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.